Woon nañ ci politique bi ma dàqee ci parti ak cabinet. Tàggoo woon nañ ci politique. Li nu boolewaat mooy xeex Ousmane Sonko ngir par des principes, pour le mal que ce gars a fait à notre pays. Looloo nu boole woon. Su dialogué ma anam tuddati Ousmane Sonko, su discuter ak moom, bu ko jéem a amnistie wala mu jéem a gracier lu gracier wala mu jéem a amnistie yu bon yi mu def ci réew mi, Macky Sall mourra en face de lui.
Mais si la stabilité du pays aussi,
Le pays est très stable, dara xewu fi.
Ah, mais ñett nit dee neen.
Mais loolu bëgg démb la. Li Ousmane Sonko rey moo ëpp loolu ci ay fen. C'est-à-dire que bu leen dugg ci mel ne nda njàpp, il faut, c'est-à-dire yéen les journalistes, il faut pas assumer des rôles qui ne sont pas les vôtres, di jéem a daganal fenn politiciens yi. Noonu lañ def ba Ousmane Sonko taal dëkk bi. C'est-à-dire que bu ngeen doo leen bu noo ban instabilité moom ci, c'est les éléments de langage qu'on vous donne. On vous donne la pacification, la réconciliation. Les Sénégalais ne sont pas xuloo, réew mi amu fi. Ay politique moo fi ak ay contradictions, parce que toutes les démocraties, les gens sont divisés. Soo demee États-Unis, dañuy diviser. Soo demee France, dañuy diviser. Démocratie moo ko loolu, unanimité amul ci démocratie. Donc bëgg a laytoo pacification ak unité, réconciliation, ay tappale la, ay tappale la. Mais li ma la wax lu de mooy képp koo xam ne dugg nga ci di dialogue ak Ousmane Sonko wala nga jéem ko génne kaso, dugalaat ko ci sa politique, tu as trahi le peuple sénégalais. Mais mieux que ça, ku idéologie Ousmane donc ci jeu politique, nan ngay def Samba Fall, le juge Samba Fall, Yàlla na ko Yàlla xaraa jëna. Ousmane Sonko lu bon lu ne mu yëg ko. Nan ngay def Maham Diallo? Nan ngay def Mamadou Diouf? Nan ngay def sëñ Bassirou Guèye même ji nga def ko complot? Nan ngay def Antoine Diome? Nan ngay def général Moussa Fall nga xam ne lu bon lu ne wax nañ ko ko? Nan ngay def colonel Mbengue? Nan ngay def, naka ngay, nan ngay def gendarme, policiers yi ñu rey? Nan ngay def gendarme yi ñu rey ak ñi ñu blessé ci ay feni kese? Dama ne Ousmane Sonko du ku ñuy waxal, du ku ñuy discuter. Dañ ko war a juger, condamné ko à perpétuité. Ya il a dissous son parti, warul yem foofu. Il
Asalaamaaleykum patriotes yi, maa ngi di nuyu, di leen siyaar, di leen bëggee. Doomu Sonko bi la woy di wax ak pa Facochère Jaxate. Facochère Jaxate, yow xoolal sa xol day sa xolal wala yow da ngay sonal sa bopp rek, mais munoo si Ousmane Sonko dëjëw ndayam. Yow li lay yoot nga xam moo tax quoi, parce que bëggu Ousmane Sonko génn. Ousmane Sonko xoolal, soxlawul négo, soxlawul dialogue. Ousmane Sonko dialoguewul ak kenn ku koy téye di ko rey wala ak kenn koo xamante ne nii isaan dégg da nga doon xeex ak xam ak yelleefam. Ñun li ñuy def xam nañ ko. Ñun yow yaa xam tuuñ la, yow nagu sarax nga. Sonko mooy kii Dakar sa ndey ba nga cere. Yow pa Facochère Jaxate, naankatu deret bi, lekkkatu riba bi, waaw, doomu xaram bi ka téye yow jur la yàq ndey ndoxu kooy la maa do fukk bi. Yow xoolal, yow Sonko mooy kii lay régler ba nga ne cocc. Yow fii Sénégal, yow doo daw, doo génn dëkk bi, toogal rek xaar. Yow Sonko, yow yaa xamtiwu la, wóor na Yàlla yonent bi. Yow doomu xaram pire, ku koy wër bu la rombee dootul dajak doomu xaram. Yow xaj chien ñëpp la gën, doomu cott ndeyam bi.
Sama gaay, nuyu naa leen. Sama gaay, maa ngi jégalu nag si vidéo bi, ndaxte lii du sama habitude d'habitude quoi. Lii du sama habitude di def vidéo di clash ay nit, mais dafa am benn paa bu kattandeem booy bi nga xamante ni buy wax si Sonko da ngay sentir mbañel bu nga xamante ni amul fenn si Sénégal. Benn paa bu doxandeem bi nga xamante ni ak moo bañ excellence quoi. Nit bu excellent comme Ousmane Sonko, jàngee Sénégal, juddoo Sénégal, màggee Sénégal, de jàngee Sénégal, tekki Sénégal, bëgg a laaj baatu askan bi. Benn paa bu kattandeem doxandeem booy Moustapha Diakhaté booy di topp doomu jàmbur nii, di lekk ndey deram booy, matin, midi, soir. Yow Moustapha Diakhaté, doo kat sa ndey baay doomu jàmbur booy mu free. Lii sa problème booy ak Sonko. Sonko lu mu tekki booy, sa boy dafa def ko musa tekki si Sénégal. Ban si sa génération, depuis suñu maam Adama ba si yow, kan moo musa tekki lu Ousmane Sonko tekki si biir Sénégal? Paa bi dafa kattandeem wooy booy. Sama gaay, ne la Moustapha Diakhaté buy attaqué Ousmane Sonko, ay Sonko boy si mel nii comme man ñooy dugg si caayam bi, doxaan kon dem ba muy kattandeem, dugg si caapam bi booy di ko doxandeem booy ba muy caapa xoonam. Luy problème am Moustapha Diakhaté, paa bu ubbi ndeem bi? Dama ne sama gaay, Ousmane Sonko ku médiocre mënu ko bëgg. Ousmane Sonko kuy favoriser médiocrité Mënu ko bëgg. Kuy favoriser corruption mënu ko bëgg. Kuy favoriser njuuj njaaj mënu ko bëgg. Yow Moustapha Diakhaté, c'est quoi son problème? What's your problem, motherfucker man? Gambien yi ni ñu ne pa bi dafa lukande mooy man. Donc soo bàyyil Ousmane Sonko, boy Sonko yi ñoo doxaan sa ndey si bëccëg dar kam la ñuy fekk sa kër, dëgg sa ndey wala ngeen taal ndey këram. Foog ngeen localiser këram, ngeen xam fu këram nekk, ngeen taal ko ndeyam. Bu ngeen defee loolu, dina am leneen lu muy toppatoo lu dul kaaw Ousmane Sonko di ko topp ni matin, midi, soir. Muy ne libérer Ousmane Sonko, c'est trahir le Sénégal. Macky Sall bu munoon lu mu munoon contre Ousmane Sonko yëpp def na ko. Quel est le résultat? Est-ce que am na lu mu si bëgg? Est-ce que Macky Sall, au moment où je vous parle, lu mu def Ousmane Sonko yëpp am na ci résultat bu mu bëgg? Macky Sall su si amoon résultat bu mu bëgg tey du toog di jéem a waxtaan ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko di ko bañ. Benn paa bu daxandem booy bi nga xamante ni kattan dem xamu ko Sénégal booy. Muy dugg di attaquer doomu jàmbur, di lekk daram booy. Nit ki nekk prison ba tey nangoo ko may jàmm, munoo ko bàyyi mu free. Booy continuer nag, bo Sonko booy si ñooy taal ndey sa kër, kat sa ndey si biti, di nga tal leneen lu dul attaquer Ousmane Sonko matin, midi, soir. Donc sama message loolu la tey, sama gars yi. Gaaw ma def lii nag, mais tey foog ma def ko, foog ma défoulé wu si paa bi. Donc peace, love and harmony. I'm out, dem naa.
Mais Pa Moustapha Diakhaté, yow yaa moom ndey nit ñi. Yow doo tegal sa ndey noppi. Pa Moustapha Diakhaté, doomeram bi, doo noppi yow. Yow am nga loo wax yow. Yow tiitaange moo leen jàpp ngeen di wax. Tiitaange moo leen jàpp. Ngay commencé wax ci président Ousmane Sonko. Waaye yow sa sarab ndey, Pa Moustapha Diakhaté, doome xaram bi nga doon. Facochère mbaam. Yow yaa gën a doome xaram. Yow nañu war a tëj ne ràpp ci prison bi. Yaag ay Madiambal Diagne. Yow ngay mbaam. Yow war ngaa wax yow Pa Moustapha Diakhaté. Yow doo noppi. Yow dañ laa war a rendi. Yow mii di wax, yow dañ laa war a rendi. Yow jur ku mel ni yow, loolu gàcce la. Waaye tëjal sa gémmiñ waa yow doome xaram bi nga doon. Noppi na. Yow sénégalais yi ñoo la bàyyi ci li nga nekkee, mais boo ñu jegoon dinañu ñaf sa ndey ba nga xam ne lépp dëgg la, doome xaram, imbécile. Li may wax nag gars yi, après vidéo bi nañ ko dugal ngeen déglu doome xaram Pa Moustapha Diakhaté li muy wax, imbécile bi mu doon, facochère mbaam. Bu président Ousmane Sonko jëlee réew mi, dinañu tëj seen ndey yéen ñëpp. Yow Madiambal Diagne ak Pa Moustapha Diakhaté ak général Moussa Fall mi ngay wax ak ay ñoom ñëpp, dinañ tëj seen ndey ci prison bi. Doomu xaram, imbécile yi ngeen doon. Yéen yéen a taal réew mi. Yéen réew mi bu tàkkee, yéen ñi ngeen taal réew mi. Yow Pa Moustapha Diakhaté ak sa baay Macky Sall, yéen yéen a taal réew mi. Yéen yéen a taal réew mi. Ba pare nga koy jéem a jiiñ président Ousmane Sonko. Yow fi mu nekk sa baay Macky Sall day dem, mu ngi wut wàllu. Président Ousmane Sonko lay wër pour dem wuti wàllu. Moom lay wër pour wuti wàllu. Instant mu ngi koy saraxtu, mu ngi def le tout, mais président Ousmane Sonko faalewu ko. Yow ñun on est des dignes fils du Sénégal. On est des dignes fils du Sénégal. Ñun duñu ay traître. Président Ousmane Sonko du traître comme yéen doomi xaram yi ngeen doon ak Macky Sall. Dem na wiiri wiiri ba xamul nu muy def nag, mu ñëw nag di naan wàllu, di ndimbal, di dem ci Atepa Goudiaby, di wër Pa Alioune Tine pour ñuy saraxtu, pour ñu mën a saraxtu président Ousmane Sonko pour mu def dialogue. Ñun dialogue ñu, dialogue ñu tey, dialogue ñu suba. Imbécile yi ngeen doon, doomi xaram yi. Ngeen taal réew mi ba pare nekk fi naan da ngeen am loo leen di wax. Yéen yéen a taal réew mi. Réew mi bu tàkkee tey, yow Pa Moustapha Diakhaté, yow yaay pee yaag sa baay Macky Sall. Yéen yéen a taal réew mi, doomi xaram yi ngeen doon, imbécile. Te bu ñu waxee ngeen naan da ngeen wax. Yéen ay gàcc ngeen ci Sénégal, yéen. Yéen ay gàcc ngeen ci Sénégal, ay doomi xaram ngeen. Waaye di ngeen xam ne lépp dëgg la, di ngeen ñu abal ci nii, abal ñu ci nel. Te yow Pa Moustapha Diakhaté, yow bu ñuy tëj prison, yow yaay pee, yow nañuy njëkk a tëj prison. Yow ak Madiambal Diagne ak yeneen xeeti doomi xaram yi ngeen doon, ak Yérim Seck ak xeet yooyu, ak général Moussa Fall mi ngeen di tudd, imbécile. Ngeen taal suñu réew ba pare nekk fi naan da ngeen am loo leen di wax. Mais tëjal sa gémmiñ. Gars yi, kii ñun ñoo ko may li may Pa Moustapha Diakhaté mi, imbécile bi mu doon, doomi xaram.
Naby Vision.
Kacapa facochère bi nga doon, mbaam. Va te faire foutre.